Xaalu ñu wax la ñeel ko nuhaalijuka dañ laa bëgg a faj. Fa qaala mu wax lahum ñeel leen yaa qawmi yéen sama nit, i'lamu xam leen ne ànna lii naka ñeel na ma tabiban ab docteur, idaa sa'altuhu boo xam ne ndeem ñaan naa ko daawaani mu daldi may saafara, mooy mu faj ma. Laakin na ni waaye man laa asaluhu duma ko ñaan ay yu daawiye nii mu faj ma. Faqiila te waxees la ñeel ko inna indana naka nekk na fi nun majnuunan dof, fas al ñaanal tabibaka sa docteur bi haza bi an yu daawiyahu mu saafara ko mu faj ko. Xaala mu ne waaw iitoo nii andil leen ma bii ci moom. Fa atawhu te ñu dikke ko bi rajulin ci waay fii xunuq yi joj nekk na ci ak doqam lun ngëx azimun luy aji rëy, wa yaddaahu te yaari loxoom mashdudataani lu ñu takk lañu fii xunuq yi ci doqam, fii xaydin ci ab jéng it saqilin bu di aji diis, ndax xadistam kanat jekku na minhu ci moom alxillatu jàngoro ja. Fa qaala mu wax lahum ñeel leen xalloo bàyyi leen bay nii sama diggante wa baynahu ak digganteem. Fa naxada te jóg juhaalul xawmi way réeri nit ña. Fa xallaw huma te ñu bàyyi leen ñoom ñaar. Wa add xaloohu te ñu dugal ko maaxoo ànd ak moom fil bayti ca néeba ëllësi ba nga xam ne kaana nekkoon na fii ci moom. Wa axlaqoo te ñu tëj xalayhima ci ñoom ñaar albaabu buntu ba. Waxum te ñoom yadun noona danañ jort ne annahu naka moom sa yuf di xalsat naa àggale ilayhi jëm ci moom bi makruhin ci lu ñu sib. Fala maakaana ba mu nekkee baada saaxat ci gannaaw wenn waxtu saaxoo yuuxu nañu ayu nañu mbaa joor nañu bii ci moom. Fa ajaabahum te mu tontu leen wa xaraja te mu génn ilayhim jëm ci ñoom wa sallama te mu nuyu alayhim ci ñoom wa kallamahum te mu wàqanteeg ñoom bi kalaami xaaqilin ci waxi aj xellu. Wa te moom yebbu kii ma ngay jooy bukaa an jooy shadidan gudi aji tar jooy yu metti. Fa qaalu ñu wax la ñeel ko axbir naa xibaar nu bi xissatika ci sa xissa wa ma ak la nga xam ne kaana am na min ko tukkee ci yow wa minnu ak tukkee ci moom. Fa qaala mu ne daxaltu tàbbi woon naa xala haada rajuli ci jiliwaay wa ana te man xalaamaa nekk naa ci li nga xam ne xad xalimtum xam ngeen ko laa anxilu doonu ma woon xellu shay'an dara kama ra'aytumoo nii ni ngeen ma gise woon kama ra'aytumoo nii. Fa qarrabani te mu jegeñal ma minhu ci boppam wa adnaani te mu jegeel ma wa jaxala te mu def yadahu loxoom xalaa sadri ci kaw sama dënn, maanaam benn loxoom rek ci sama dënn wal uxraa mu teg ba ca des xalaa rësi ci sama bopp. Fa ahsastu mu daal di bil xaafiyati ci jàmm wa zaalata dañ maa lépp loo xam ne bi nekkoon na ci man. Fa qaaloo ñu wax la ñeel ko udxul tàbbil maxana ànd ak nun ilayhi jëm ci moom li nasalahu ngir nu ñaan ko ay yadduhu mu ñaan allah Yàlla xasa tedd na wa jàll te mu màgg. Man naam nag ñu dëgg foofu lanaa li nasalahu ay yadduhu allah xasa wa jàll lanaa, waaye lanaa ji ñëwut. Fa daxal te mu tàbbi maxal xaw mi ànd ak nit ñi ilayhi jëm ci moom fal may juddoohu te fekkuñu ko fil bayti ci néeba. Wa satarahu te suturaal ko allahu Yàlla xasa tedd na wa jàll te mu màgg xan ayunihim wala seeni bët xan ayunihim. Fa qaala sahlun wa haza kii rajulun waay la min al baytil muqaddas yuqaalu lahu Idris Ibnu Abi Xawlata radiyallahu anhu. Sëñ bi ne ki muy waxal ba tey boo demee ci téere bi tudd ar-Rawdul Faiq ku ñu wax Sahlu Ibnu Abdillah moo fa nettali lii ne daa am ci wàllu yi Ku tawatoon lool, tawat ju méttee métti, ba bu ko ñu gisee daal di wax ni kii dafa dof, ba wax ja bare lool nag ci dafa dof, dafa dof, dafa dof. Ñu ne nan ko jéem a faj. Bi ñëwee ne ko dañ laa bëgg a faj, yow mi wéroo. Mu ne man de am naa docteur boo xam ne su ma ko ñaanee ne ko faj ma, mu daal di may faj, waaye nag duma ko ñaan naa ko faj ma. Ñu ne ko bu dee noonu la demee, ñun am nañ dof boo xam ne dana bëgg nu andi ko, nga ñaan sa docteur bi mu fajal nu ko. Mun leen waaw, andi leen ko. Ñu andi dof ba, muy koo xam ne daal ndof ba da koo jekku ba nga xamee ne dañ koo jéng, dañoo jéng tànk yi, yeew loxo ya bu dëgër a dëgër, ndax mel ne bu ñu ko deful rek mu gaañ bopp mbaa mu gaañ keneen. Kooku lañu andi ba ci moom, mu ne leen bàyyi leen ma, maa ngi moom rek. Ñu daal di ko bàyyeeg moom ci néeg boobee, tëj bunt ba. La mu ca teg nag ne ñoom ñu ngi foogoon ne dana ko gaañ, dana ko def lu metti. Daa mel ndox bi ñu yeew moom, yeew loxo yi, yeew tànk yi, bu dee moom kon dañuy ragal mu fexe ba dindi yeew gañ ko yeewoon, daal di gaañ kii ñu ko andi woon ci moom. Xëy na itam kii ñu jàpp ne moom dafa dof te moom du ab dof, tey nitu Yàlla, ñoom ba tey ñu ngi ko jàppee ab dof. Xëy na moom lañ defe ne mën naa am mu gaañ dof bi, ndax dof bi dañ ko yeew, yeew loxo ya ak tànk ya. Xëy na ñu foog loolu. Ba ñu leen bàyyee noonee nag lu tolloog waxtu, dañoo daldi joor dof ba ne ko diw. Naka ñu ko joor rek mu daldi génnal boppam, nuyu leen, di wax ak ñoom waxi ku ànd ak sagoom, koo xam dara dalu ko. Ba noppi nag di jooy jooy yu méttee méttee. Ñu ne ko waaw, lu xew sa digganteeg moom, nu ngeen def? Mu ne waa ji daal ba àggee ci moom, te xam ngeen man booba ànduma ak sama sago, xam ngeen naa meloon. Naka ma àgg ci moom mu daal may ñor di ba jege ko bu baax a baax, mu jël nag benn loxoom teg ci saa dënn, jël loxo ba ca des teg ci saa bopp. Ma daal di yëg ne wér naa, yëgatuma dara, daal doon nituk coy ku dara dalatut. Lépp lu nekkoon ci man rek dañ ba set wecc. Ñoo ko kon nag àndal ak nun ñu dem ci moom, sàkku ci moom mu ñaanal nu Yàlla. Mu leen ayca nu dem. Waaye bañ demee nag ca néeba fekkuñu ko fa, Yàlla moo leen ko làq, gisuñu ko. Soxlu mi nga xam ne nag moo doon nettali bi moo ne jëmm jooju daa bokk ci waa albaytul muqaddas, ñu koy tudde Idris ibnu Abi Xawla. Wa qaala Cheikhul Xadiimu radiyallahu anhu: inna saxaabata, naka saxaaba ya, alayhim Yàlla na doole nekk ci ñoom ridwanullahi taala, xaqaiduhum seeni pas-pas, wa aqwaaluhum ak seeni wax, wa afxaaluhum ak seeni jëf, wa axlaaquhum ak seeni jikko, mutawajjihatun aji jublu la ilallahi jëm ci Yàlla taala, wa muwajjihatun tey aji jubale ilayhi jëm ci Yàlla. Wa fihim ci ñoom xultu laa waxe woon xablu ca bu jëkk ne ulaa'ikal xawmu ñooñee nit laa yashxa du texee di jalisuhum aji toogaaleeg ñoom, maanaam daal jalisuhum kay toogaaleeg ñoom, id ngir yukk si boona danañu fàggul, yukk si boona bàyyi ko ci ak saba yukk sibu al muridiina taalibe as saxaadaati ay texe. Mu ne sëñ bi nee na woon saxaaba yi day Yàlla moo leen baaxe woon ba seeni pas-pas ak seeni wax ak seeni jëf ak seeni jikko lépp jëmoon ci Yàlla tey jëmale ci Yàlla. Seen lépp daal weesutoon jëm ci Yàlla ak jëmale ñeneen ci Yàlla. Moo tax ne ma waxoon ci ñoom ne gaa yu baax yooyu day kuy ànd ak ñoom daldi mucc ci li ñuy wax texee di, ndax ñoom dañuy fàggul seeni àndandoo texe. Bayit woowu nag ñëwoon na ci xuqal bu kaawu, sëñ bi doon wax nit ñu baax ñooñee fi nekkoon ba dellu ci seen boroom, te mu doon wax ne da leen di jooy ndax ñu yeyoo jooy lañu. Fii nag moom dane wa fihim xultu qablu, ci ñoom saxaaba yooyu laa waxe woon ulaayikal qawmu laa yashqa jalisuhum. Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ñeel na Yàlla mu yeyoo ko, allasi Yàlla mi nga xam ne jaxala def na alxilma xam-xam wal xamal ak jëfe, wasilata saadati muy jotlukaayu texe, maanaam muy amukaayu texe rek. Wasalaatu wasalaamu xalaa man Yàlla nekk ci ka nga xam ne laa yalxaqoo du ko dab, du ko mën a jot aalimun jenn aji xam, wala aabidun du caageenu jenn aji jaamu fil ilmi ci xam-xam wal ibaadati ak jaamu ga. Sayidina wa mawlaana wa xabibina wa qurrati ayunina tey seddu sunuy bët, Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa azwaajihi wa dhurriyatihi wa ummatihi min kulli man ci képp koo xam ne taabada jaamu na wa taallama te mu xamlu. Sëñ bi daa ubbi ko bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonante bi, daldi sant Yàlla, delluwaat baamu julli ci yonante bi. Mu ne Yàlla mi nga xam ne moo def xam-xam ak jëfe xam-xam ba muy yoonu texe, moom Yàlla moom rek mooy cant. Yonante bi nga xam ne itam moo raw ñëpp ci xam ak jaamu, Yàlla ko Yàlla doole saxal teraanga ak jàmm faaw, mook mbokkam yaag saxaabaam yaag soxnaam yaag sëtam yaag mboolem xeetam wi rek, képp ko xam ne yaa ngi doon jéem a roy ci moom ci xam ak jaamu, yal na la Yàlla boole ci teraanga jooju ak jàmm jooju. Amma baadu, fa innaka naka yow ayyuhal axu yow mbokk mi, annaasihu mi aji laabiir, al adiibu mi aji xam te ànd ak teggiin, wal muriidu tey taalibe ba, as-saadiqu ba di aji dëggal, al labibu ba aji xellu, al labibu. Sa altani laaj nga ma an aktuba ma bind lakka ñeel la wasiyatan ab dénkaane, tan faaxu boobu dana jariñ. Fa ajabtuka ma tontu la ilaa dalika jëm ci loolee talaban ngir sàkku li mardatillahi ñeel ngërëmul Yàlla, wa raxbatan ak ngir xemmem fii sawaab man ci yoolub ka nga xam ne àllama xamle na diinallaahi diine Yàlla ja, aw daxaa wala mu woote ilayhi jëm ci moom. Fa xultu ma wax nag, wa bari itu te fekk na ma dañtalu ba set wecc minal xawli ci pexe wal quwwati ak kàttan, ni awwaluma aju jëkk la nga xam ne uus yëkkat naal dénk bi ci moom ayyuhal axu yow mbokk mi, ayyuhal axu annaasihu mi aji laabiir, taqwallaahi mooy ragal Yàlla, al azim Yàlla mi aji màgg, waqtifaawu sunnati nabihi ak xeñtu sunna si yonenteem ba alkarim bi aji tedd, wa xaqiqatu taqwa dëgg-dëgg yi ragal Yàlla, al wuquufu mooy taxaw xindal amri fa ndigal la, wa nahyi ak tere ga, Bi an laa yaraaka ci mu bañ laa gis mawlaaka sa boroom xay su naxaaka fa mu la tere, wala yafxidaka te du la ñàkk xay su amaraka fa mu la digal. Daa am ku mu wax ne mbokk la mu laa biir, di ko xam ànd ak teggiin, di taalibe boo xam ne bu dëggu la te yeewu. Ki mel nii lay waxanteel ne ko danga ma ñaan ma bindal la dénkaane bu am njariñ, ma daal lay tontu ndax sàkku ngërëmul Yàlla ci tontu li ma lay tontu ak it tuyaaba ji nga xam ne moom la Yàllay fay ku xamle diine mbaa mu woote ci ñu xamle diine. Dama xemem tuyaaba ji mel noonu, bëgg Yàlla boole ma ci tuyaaba ji demee noonu, moo tax nag ma tontu la ci li nga laaj ndax ma am ci ngërëmul Yàlla amaale ci tuyaaba jooju. Kon maa ngi tàmbali tey wax nag laa xawla wala quwwata, man kat awma pexe awma kàttan, Yàlla am pexe Yàlla am kàttan te ci moom. Kon maa ngi sukkandiku ci moom tey wax ne yow mbokk mu laabiir mi, li ma lay njëkk njëkk a dénk mooy ragal Yàlla ak xeñtu sunnas yonante bi. Ragal Yàlla nag ci dëgg-dëgg moom mooy rek taxaw temm ci jëfi ndigal bàyyi tere, te loolu mooy Yàlla du la seen mukk mukk ca lam la tere, lam la digalit bu xoolee rek seen la ca. Kon ragal Yàlla mooy tàggoog la Yàlla tere faaw, sax nag ca la mu digle faaw te jëmam tax. Waxad kaana nekkoon na sayyidu taifati sangub kuréel ba as-suufiyati, te mooy Junayd radiyallahu taala anhu, yaqool di wax li ashaabihi ñeel ay àndaaleem, law raaytum doonte gisoon ngeen rajulan waay xadd tarabaxa muy feranklaayu fil hawaayi ci jaww ji, balaa taqtadu bu leen roy bi ci moom xataa taraw mbate ngeen gisee sun xaxoo jëfam xindal amri fa ndigal la wa nax yi ak tere ga. Fa in raaytumuuhu ndéem gis ngeen ko mumtasilan muy aj topp li jamihil awaamiri ñeel mboolem ndigal ya al ilahiyati yi ko jóg Yàlla, mujtaniban tey aji moytu li jamihil manaahi ñeel mboolem tere ya, fa ataqidoohu na ngeen rafet ci moom pas-pas, waqtadoo te ngeen roy bi ci moom. Wa in raaytumuuhu ndéem gis ngeen ko yuxillu muy xët bil awaamiri ci ndigal ya, wala yujtanibu te du moytu almanaahiya tere ya, fajtaniboohu na ngeen ko teet, na ngeen ko moytu, na ngeen ko sori. Inta mu ne ko sang bi ñu wax Junayd mu doon sangu nit yi Yàlla yi ñu topp tasawuf, dadaa wax ay gaayam naa leen bu ngeen gisoon nit mu ferank laayu ci jaww ji xamu leen lu ko tee daanu it, bu leen daal di jàpp ne nitu Yàlla la daal di tàmbalee roy ci moom. Da ngeen di bàyyi ba gis ba xam nu mu def ak ndigal ak tere. Su ngeen gisee ne moom du xët sariya ci genn wet, lépp lu ndigal ma ngi koy matale, luñ tere du ko jege, kon saye boo ngeen rafet ci moom pas-pas, xam ne nitu Yàlla la, ku mat a roy la, ku mat a àndal la. Waaye nag lam def ci karaama lu mu rëy rëy rëy, bu ngeen ko gisee muy xëtt ndigal ak tere, moytu leen ko, sori leen ko. Wa uusika dinaa la dénk bi an tatawaqafa ci nga taxaw xan kulli fi'lin walis jëpp jëf aw xawlin wala wax, xataa taarifa ba ba ngay xam miisaanahu balaasam alal kitaabi ci alquran wa sunnati ak sunna aw xurfi wala aada, li àndal xurfa ngir naka aada min jumlati shariha daa bokk ci mboolem shariha. Qaala Allahu taala xub jàppal alxafwa jéggale wa amur ta nga digle bi xurfi ci njekk ba bi xurfi ci Lépp lu rafet ci aada, fala takk tafi bul doylu fii aqwaalika ci say wax wa afaalika ak say jëf bi mujarradi xamali naasi ci jëfek nit ña kese. Maanaam daa war a firi ci pirim wolof dëgg-dëgg ci lu ñu rafleeli jëfi nit ña bihaa ci ñoom, waaye dafa bëgg wax rek ci jëfe gu nit ñooy jëfe loolee kese kese, bu doylu ca loola. Li ixtimaali an yakkoona ngir jamtalug bu nekkee daalikal fihlu jooje jëf wal xawlu ak jooje wax min jumlatil bidaa yi di bokk ci mboolem bidaa yi allati ya nga xam ne laa yashhadu du seere laxaa ñeel leen kitaabun alquran wala sunnatun du caageenu addis. Mu ne ko maa ngi lay dénk ngay teylu bala ngaa wax dara ba bala ngaa def dara, seet ba xam lu ca alquran ak addis wax mbaa boog lu ca aada ju rafet wax, ndax aada ju rafet dañ koo boole ci sharia. Waa Maalik sax moom aada jooju dañ koo boole ci seen sukkandikukaay yi ci wàllu sharia, ndax ñoom laaya ba wax ne xudil xafwa wa amru bil xurfi lay zahir mooy nit ñi lu jàppandi ci seenu wàll rek na la doy ci ñoom, ndax nit kese lañu. Dee leen digal nag lépp lu baax te nag nga moytu ñu xamadi ñi di la yóbbaale. Alxurfi dañ koy firee aada ba noppi di ko boole waale ci yi ñu sukkandikoo ci rëdd sharia. Mu nekk kon dénk naa la daal bala ngaa wax mbaa bala ngaa jëf na nga xam loolee lu ca lislaam wax dëgg-dëgg. Bul gis rek nit ñi di wax nangam mbaa ñu koy def nga daal jàpp ne loolee aw yoon la, loolee lislaam la. Ndax kat mën naa am lépp lépp boo ko seetloo muy rek bidaa boo xam ne amul fenn foo ko mën a teg ci alquran mbaa hadiis, muy bidaab kese kese. Kon nag bul doyloo rek gis nit ñi ñuy wax nangam mbaa ñu koy def nga jekki-jekki tàmbali caa roy di wax ak def ne ñoom. Na nga teylu ba xam wax joojee mbaa jëf joojee ana fu mu tegu ci shariha, ci lislaam. Wa fil xadiisi laa taqumu du taxaw as-saaxatu bis penc xatta tasira mbate mujjee as-sunnatu sunna bid'atan di bidaa. Wa iza tarakta boo bàyyee al bid'ata bidaa yaqul dana wax annaasu nit ñi ne tarakta bàyyi nga as-sunnata sunna li tawaarusil furooxi ngir doonanteeg bàngaas ya mel ne doom ya ak sët ya al bidaa bidaaya xan usulihim jële ca seeni cosaan. Falamma taala ba yàggee zamanul xamali jamonoy jëfe ga bil bidahi ci bidaaya zanna jort na annaasu nit ñi ne annaha naka bidaa yooyu sunnatun sunna la mimma ca la nga xam ne sannahoo sunnaal na ko rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne ko addis ba nee na balaa bis penc taxaw da nga gis nit ñi la doonoon sunna ñu jàppe ko bidaa, la nekkoon bidaa ñu jàppe ko sunna, nga xam day mujj sooy xañtu sunna ak di ko topp ko jëfe ñu ne la yow day lii lépp ngay sonnee ko topp bidaa dong la. Fekk na nag moo doon sunna, waaye nit ñi dañoo yàgg ci bidaa, doom yaak sët ya doone ko ci seeni maam, fekk luy bidaa ñu jàppe ko sunna ba mujj nag xamatuñ luy sunna. Nga xam ne kon yow boo jëfee sunna ñu ne la yow dangaa xamul sunna, Li ngay topp bidaa la, te fekk na loolee nga xeñtu moom mooy sunna. Ñoom nag lañu miin fekk ca seeni baay ak seeni maam roy leen ca mooy bidaa. Nga xam ne kon daal jàpp nañ ci bidaa lu yàgg yàgg ba mujj nit ñi jàpp ne bidaa yi ca dëgg-dëgg ñooy sunna, lu bokkut ak loola bidaa la, te fekk na loolee ca dëgg-dëgg mooy bidaa. Waxadd kaana nekkoon na asalafu dawal ba assaalihu bay aji yiw ridwanullahi taala alayhim yaxutsoona di ñaax di soññ annaasa nit ña, laa siyama rawante naag ashaabuhum seeni àndaale ala taqayudi ci tënku bil kitaabi ci alquran wa sunnati ak hadis, wajitinaa bil bidahi ak moytu bidaaya, wa yushaddidoona te ñuy taral ala zalika ci loolee, xataa anna amiral muminin ba naka buuru jullit ña Omar ibn al-Xattaabi radiyallahu anhu rubama kaana baraana mu nekkoon yaxumu di yittewoo bil amri ci mbir wa yaasimu te muy dogu alayhi ci moom, fa yaqul tey wax laxoo ñel ko baadu naasi lenn ci nit ñi, inna rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam lam yafxal defutoon zalika loolee walam ya'mur te digle wutoon bi ci moom, fa yarjaxu te muy dellu xammaa bàyyi la nga xam ne kaana nekkoon na xasama di dogu alayhi ci moom. Fa alayka kon dénk naa la ayyuhal axun naasix bittibaahi sunnati ci topp sunna al muhammadiyati ci ko Muhammad al muhammadiyati fi jamihi afxaalika ci mboolem say jëf wa aqwalika ak say wax wa xaqaidika ak say pas-pas, wala tuqdim te bul song xalaa fi'li shay'in ci def dara xalaa fi'li shay'in xataa taalama mate nga xamee muwaafaqatahu ak dëpponteem ak alkitaaba wa sunnata. Mu ne ko nit ñu baax ñi dañu daan soññe bu baax ci jàpp ci alquran ak hadis te moytu bidaa, rawante nag ña daa ànd ak ñoom moom ñoom lañ daa gën a ñaax ci jàpp ci alquran ak sunna te moytu bidaa. Tey dañ daan diisal lool laal luy nuru bidaa. Omar ibn Xattaab li muy màgg màgg ak fa ko Yàlla teg, mu demoon ba nekk buuru jullit, nekk xalifa gannaaw Abu Bakar. Omar moom li muy màgg màgg daana yittewoo mbir ba dogu ca, buñ ko nee yonent bi day lii mësu koo def te mësu koo digle, mu daal koy bàyyi fa saasa. Mu ne ko kon nag maa ngi lay dénk yow mbokk mu laabiir mi nga sax ci di xeeñtu sunna ci mboolem say wax ak mboolem say jëf ak mboolem say pas-pas, te nag bul song dara ne daa koy def nga wóorlu ne dëppoo naag alxuraan ak hadiis. Wa usiika maa ngi lay dénk bil ixlaas ci sellal, wa huwa moom nag ixraajul xalqi mooy génne mbindeef yi minal xamali ci jëf ja. Waxad kaana nekkoon na Wahb ibnu Munabbihin rahimahullahu taala yaqul di wax ne man talaba ku sàkku adduniya àdduna bi xamalil axirati jëfi alaxira naka sa jat allahu Yàlla qalbahu xolam wa katabate mu bind ismahu turam fi diiwaani ahli naar ci diiwaanub ñooñ sawara. Ba kaana nekkoon na it sayiduna Xiisa alayhi salaam yaqool di wax man xamila ku jëfe bi maaja la nga xam ne xalima xam na ko kaana kon mu nekk waliyan di ab xejj lillaahi ñeel Yàlla xàqan ci dëgg-dëgg. Wa kaanat nekkoon na it walidatu Sufyaan at-Tawri radiyallahu anhu taqul di wax la ñeel ko yaa bunayya yow sama ndoom Laa tataxallam bul xamlu alxilma xam-xam illaa iza nawayta ndare ndéem yéene nga alxamala jëfe nga bihi ci moom. Wa illaa bu dul loolu rek fa huwa moom wabaalun musiba la xale ko ci sa kaw yowmal xiyaamati ca bis penc. Mu ne ko it maa ngi lay dénk nga taqoo sellal, mooy jëf ngir yàlla kese kese. Mu ne ko sellal ci gàttal mooy lépp looy jëf ak looy wax ak looy yéene yàlla kese kese tax, nga xam ne dara lu bokkut ak yàlla du ca am wàll. Yàlla daa moom lépp, moo tax boo ko bëggee boole keneen dara rek mu far bàyyi, du ca nangu dara. Kon nee na ko sellal mooy sa jëf nga génne ca lépp lu bokkut ak yàlla, féetale ko yàlla kese kese, lu bokkut ak yàlla bañ ca amub cër. Mu ne ko ku ñu wax Wahb ibnu Munabbih daana wax ne kuy jëf-jëf yi àllaaxira te àdduna rekk tax, yàlla day jat xolam ba noppi nag bind turam boole ko ci waa sawara. Mu ne ko it Xiisa alayhi salaam daana wax ne ku xam dëgg-dëgg jëfe dëgg-dëgg la mu xam, yàlla daal di koy boole ci ay xeejam bu wér a wér. Mu ne ko it Sufyaan at-Tawri mu baax moomu yaayam da ko daa wax naa ko samas ndoom, lépp loo bëgg a xam ci xeeti xam-xam yi na nga ca am yéene yi xam ko ba jëfe ko rek ngir yàlla. Bu dul loolu rek bu ëllëgee boo taxawee bis penc sa musiba lay doon. Mooy loo jéem a xam te yàlla taxut mbaa nga xam ko ba noppi bañ koo jëfe, bu ëllëgee boo taxawee bis penc sa musiba lay doon. Waxle waxee soon na li Yaxya ibni Muhaadin radiyallahu taala anhu mata yakunu kañ lay nekk alxabdu jaam ba muxlisan di aji sellal. Fa qaala mu ne ida saara ndéem mujj na xuluquhu jikkoom ka xuluqi radihi di mel ne jikkoy aji nàmp, laa yubaali du faale man ka nga xam ne madaxahoo tagg na ko aw dammahoo wala mu ŋàññi ko. Wa qaala Abdullahi al Antakiyu radiyallahu taala anhu ida kaana ndéem nekk na mooy bu ñëwee rek yawmul qiyaamati, qaala allahu taala lil muraa'i ñel aji ngistal ja ne ko xud jàppal tawaaba xamalika yoolub sa jëf mi man ca ka nga xam ne kunta nekkoon nga turaa'ihi di ko ngistal. Wa fi riwaayatin yaqul day wax la ñeel ko alam tuwasi ndax yaatalu toon laka ñeel la annaas nit ñi fil majaalis ci jataaya li ajli xamalika ngir sa jëf wa xilmika ak sa xam-xam li ajli xamalika wa xilmika. Alam takun ndax nekkoo woon raisan di kilifa fii dunyaaka ci sa àdduna. Alam turaxis ndax yombalutoon laka ñeel la annaasu nit ñi bay xaka sag jaay wa shiraak ak sag jënd. Alam yukrimoo ko ndax teral la woon. Mu ne dañoo laajoon Yaxya ibnu Muhaaz ne ko nit nu muy xàmmee ne moom ku sellal la yàlla rek tax muy def. Mu ne su àggee ci mel ne kuy nàmp, kuy nàmp du faale ka koy tagg ka ŋàññ, xamul sax luy ak tagg ak ŋàññ, lu muy defit du ca seet kenn, du ca bàyyi xel dara. Mu ne ab jaam nag bu àggee ci la muy def yàlla kese kese tax, Du ca seet ku ko tagg mbaa ko ŋàññ, bëggu ci lu may ngërëmul Yàlla kese kese, seetu ci dara itam lu may Yàlla. Su boobaa kon loolu ak sellal la. Mu ne ko ba tey ku ñu wax Abdullahi al Antakiyu daa waxoon ne bu bis pencee Yàlla day wax képp ku daa ngistal ne ko demal ca ka taxoon ngay jëf mu fay la, man taxuma woon ngay jëf. Am net li bu ne boo léegi Yàlla day wax ka daa ngistal naa ko, yow day daa nga wane sa xam-xam ak sa jëf mel ni maa tax te taxuma ba nit ñi daala yaatal ci seeni jataay, maanaam boo dikkee ñu teg la fu kawe kawe ca jataay ba, boo dee jaay ak jënd itam ñu lay yombalal sag jaay ak sag jënd di la teral, loola nag mooy sa pay, duma la ci booleel geneen fay. Wa qaala al-Fudayl ibnu Xiyaad rahimahullahu taala maa daama li fekk sax na alxabdu jaam ba yastanisu di wetlikoo binnaas ci nit ñi, fala yaslamu du mucc mina riyaay ci ngistal. Al-Fudaylu nee na woon ab jaam su bëggee mucc ci ngistal day fexe ba di wetlikoo Yàlla boroomam te bañ a wetlikoo nit ñi, waaye li fekk mi ngi wetlikoo nit ñi rek mucc ci ngistal daldi koy jafe. Wa qaala al Antakiyu radiyallahu taala anhu al mutazayyinoona way waaj ña talaasat ñett lañu, mutazayyinun aji waaje bil xilmi ci xam-xam, wa mutazayyinun ak aji waaje bil xamali ci jëf, wa mutazayyinun ak aji waaje bi tarki tazayyuni ci bàyyi waaj. Fa huwa moom axmaduha mooy gën jaa giim seen, giim mooy lu mel ne sawara wu gëmm te fayut làqu daal. Wa ahabuha te mooy gën jaa sopp seen illa seytaane jëm ci seytaane. Mu ne ku ñu wax al Antaaki, xëy na mooy Abdullahi moomu rek, daana wax ne ñett ngi nii ñoo xam ne ñaar ñi dañoo waaj, kenn ka waajut. Ñaar ñi waaj, kenn ka mooy ki waaje xam-xam, ka ca des mooy ki waaje jëf ji yiw. Mu ne nag keneen ñetteel mooy koo xam ne jéemut a xam, jéemut a jëf, kon moom waajut, kooku nag moom la seytaan di gën a bëgg. Wa uusika dinaa la dénk bi tawakkuli ci wakkirlu, wala tattahim te bul tuumaal rabbaka sa boroom fi riski ci wërsëg. Waalam te na nga xam ne bi ànna misaalal xabdi ci naka misaalum jaam ba ma Allahi ànd ak Yàlla ka shajarati xaarisin mi ngi mel ni garabuk aji jëmbat, taalibin ju di aji sàkku numu waxaa ak màggam moom garab ga, wa nitaajaha ak meññam. Faqad xalimat xam na ashajaratu garab ga, in yakun dem dafa nekk laxaa di ko ñeel xilmun ak xam, aw on lim naa mbaa nun dey xamaleef nanu daalika loolee fiihaa ci garab ga, ni annahu naka moom aj jëmbat ja maakaana nekkutoon li yaxrisahaa di ko jëmbat, wayam naxaa tem koy xañ a saq ya suuxat ga. Kayfa naka lay defe loolu, wax wate moom xarisun aji xëra la xalaa nitaajihaa ci meññatam, muridun te aji namm la li na maa ihaa ñel ak màggam. Kazalika naka noonee la ante yow ayyuhal abdu yow jaam bi, shajaratun kem garab nga goo xam ne allahu Yàlla Xaarisuka mooy sa aji jëmbat, wax wate moom saaqika mooy sa aji suuxat, fii kulli waxtu ci yépp waxtu, xaayimun ci aji taxaw la lakka ñeel la, bi wujjoodit taxsiyati ci amuk añal ga. Ak taxsiya mooy ak dundal ak jox lekk rek la jublu. Bi wujjoodit taxsiyati wala bi wujjoohit taxsiyati muy ci anami jox ga lekk mbaa ci anami dundal ga. Fala tattahimhu bul ko tuumaal ay yaxrisa mu jëmbat shajarata wujudika garabuk sak am, tumma yam naxa ko topp mu lay xañ mina saq yi ci suuxat baadal xars ci gannaaw jëmbat ga, fa innahu naka moom laysa bi xaafilin du aji sàggan. Mu ne ko maa ngi dénk itam bul yittewoo wërsëg bay fàtte jaamu sa boroom ak taxaw ci la war sa digganteeg moom. Yàlla moo warlu sa wërsëg, kon nag na nga doyloo lam warlu te man ko te faaw mu def ko, na nga doyloo warlu gam ko warlu te farlu nag ci la mu la digal gàll ko ci saw loos. Lu yàgg-yàgg wàllu wërsëg bul ci tuumaal sa boroom, bul ca ñaaw njort ci sa boroom, ndax jaam bi ni mel ak Yàlla boroomam daa mel ni garab goo xam ne nit da koo jëmbat bëgg mu màgg ba meññ mu jariñoo ko. Ka jëmbat garab ga bëgg mu màgg ba am meññet du ko seetaan mukk bañ koo suuxat, faaw mu suuxat ko ndax la mu ci bëgg a tax. Garab ga ci boppam bu amee xam-xam dana xam loolu, bu xamul it ku xam rek xam ne moom ki ko jëmbat ngir bëgg mu màgg ba am ca meññet du ko seetaan, dana ko suuxat, dana ko toppatoo. Mu ne nag jaamu Yàlla bu ne noonu la mel, daa mel ni garab goo xam ne Yàlla boroomam moo ko jëmbat di ko suuxat di ko taxawu ci anam yépp yu tax mu dund. Kon nag na nga doyloo xam gi Yàlla xam sa mbir ak warlu gam warlu sa wërsëg te du ko fàtte mukk, mën na ko te faaw mu def ko. Na la loola doy nag nga farlu ci la mu la sant. Wa uusika maa ngi lay dénk bil ijtihaadi ci farlu fii dikri laaj tudd Yàlla taala, wa fi salaati ak ci julli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wala taxful te bul sàggan anhuma walis ñoom ñaar fii kulli majlisin ci bépp jotaay jastaxoo bopp toog nga ko. Wa fil hadis laa yajlis du toog xawmun aw nit majlisan ab jotaay lam yadkuru bopp tudduñu allah Yàlla fii ci moom, wala muy sàlloo te julliwuñu xalaa nabiyim seen yonante Muhammadin rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, illaa kaan dara mu nekk tiratan di ak perte akuk manki alayhim ci ñoom, ay tabihatan dik tooñaange wa naqsan te ak manki yowmal xiyaamati ci bis penc. Wa fii nekk na ci aydan laysa yataxasaru du mettit lu du rëccu ahlul jannati illaa xalaa saaxatin dara ci ay waxtu marat woo xam ne romboon na bihim ci ñoom lam yadkuru te tudduñu woon allah Yàlla fiiha ca moom. Wa qaala al Fudayl ibnu Xiyaad radiyallahu anhu ida dakartum dem tudd ngeen alxalqa mbindeef yi fii majaalisikum seeni jotaay fadkuru na ngeen tudd allah Yàlla taala fa inna zikrahu naka ak tuddam dawaun saafara la li dikril xalqi ñeel tudd mbindeef yi. Mu ne ko maa ngi lay dénk nga farlu bu baax ci tudd Yàlla ak julli ci yonante bi foo mën di toll ak foo mën di nekk ak jotaay boo mën di toog.
Na nga farlu ci tudd Yàlla, farlu ci yonante bi, ndax hadis ba nee na aw nit buñ toogee ci jotaay ba jóg te tudduñu Yàlla, julliwuñ ci yonante bi, ñoo tooñ seen bopp, ñoo xañ seen bopp yiw woo xam ne buñ taxawee bis penc faaw ñu metitlu lañu sàgganoon ba ñàkk yiw woowee. Ba tey mu ne hadiis ba nee na ñay dem àjjana bu demee ba dugg àjjana, la leen di metti rek mooy waxtu woo xam ne bañ ca tolloo ci àdduna dañ caa sàgganoon ba tudduñu ca Yàlla. Maanaam waa àjjana buñ duggee àjjana dañu door a xam dëgg-dëgg njariñal tudd Yàlla ni mu rëyee. Su boobaa nag la ñuy rëcc mooy waxtu woo xam ne bay nekkee àdduna mën nañ caa tudd Yàlla te tudduñu ca Yàlla. Ne ku ñu wax Al-Fudayl ibn Xiyaad daana wax ne bu ngeen toogatee ci seeni jataay ba tudd mbindeef te loolu mënta ñàkk, ndax ay nit moom buñ bokkee toog rek faaw ñu waxtaan,